Max zikri masaawin naasi ànd ak tudd ñaawtee fi nit ñi. Kullun lenn lu ne ci loolu xat mu ne xa tereef na ko. Say nopp nanga ko téye bu baax, moytu ci déglu lu aay, niki luy xeetu bidaa rek bul ko ci woo déglu, rawante na aw ñaawteef, rawante na di xuus ci waxi caaxaan yoo xam ne day indi rek bàkkaar, rawante na luy nuru jëw ak tudd ñaawteefi nit ñi, yooyu yëpp daal lu mata moytu la. Xadd xuli xat bindeef na ko lakka ñeel la li koy tastamixa ngir nga dégloo bi xaa ci moom kalaamallaahi wax Yàlla ja, fal tastamixan nanga ko ca déglu, wa sunnata rasuli ak sunnas yonante ba, wal axbaari ak fóoriya, wa xikmatal ashyaaxi ak xikamub sëriñ sa, wal asaari ak jeexit ya. Yàlla dalaa sàkkal nopp yi ndax nga mën cee déglu waxam ji niki alquran ak sunnas yonante bi muy addis ak waxi boroom xam-xam yi ak waxi xikam yi nga xam ne xukamaaw yi ñoo koy wax ak xeet ñett yu am njariñ yi. In anta ndem yow asxayta déglu nga li suu in jëm ci lu bon bi ximaa ci ñoom ñaar, saara kon mujj naa yi mu ko sa xéewal xalaakandi alkande foofu xaman na nga dégg. Nee na nopp yi xéewal la gula Yàlla xéewale nga mën cee jariñu, kon nag boo ci dégloo lu bon rek xéewal ga soppiku na alkande, mooy la nga mënoon a jariñoo far nga ca loru. Wala tazunna te bul jort ne am na dambal xiibati naka bàkkaarub jëw ba yux tasu def na ko jagleel bil qaa'ili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma, ndax fa fii hadisihi nekk na ci hadisam ba salaatu rabbihi dollik teralu boroomam xali Yàlla nekk ci moom, wal ali ak ñoñña maxan mboole seen wa saxbi ak saxaabaam ya, ne inna lësi naka nga xam ne man na it ànd na lësi ndax boo ci boolee fa fii hadisihi naka nga xam ne xad yastamihu dana déglu alxiibata jëw ba musharikul xaa'ili aji bokkaale laak aji wax ja fii maa ci la nga xam ne yasmaahu dana ko dégg. Nee na bul defee ne nag nga wax jëw ba rek képp gàddu bàkkaar bu waaye ka koy déglu moom yoonam nekku ca. Ah kay, ki nga xam ne ma ngay déglu jëw ba moo koy wax jëw ba rek ñoo bokk bàkkaar wa. Kon bul jëw, bul déglu itam kuy jëw. Kallaa uy wa in atlaqta ndem boyal nga udunayka sa ñaari nopp sudan ci neen ilal xawaa jëm ci bànneex fa saw fa tandamu xasal nga réccu xadan ci ëllëg. Say nopp day boo ko boyalee rek nga xam loo dégg neex na la, amut looy bañ a déglu, kon bu ëllëgee da nga réccu lool. Faslun li ab dog la fii zikri a'daa'il insaani ci tudd nooni nit wa aslihatiha ak seeni ngànnaay ñoom noon ya wa sujooniha ak seeni kaso. Day wax nooni nit ak ngànnaay yi nga xam ne moom la noon yooyu amee ak kaso ya nga xam ne mën nga leen caa tëj ba duñ la lor. Jaaxit na nga jihaat ak arbaxatal axdaay ñeenti noon ya. In turid ndeem na nga namm xaqiqatul jihaad yi dëgg-dëgg jihaad ga, waj taxite nga farlu fiihaa ci ñoom. Nee na ñeenti noon ñi mu lay bëgg a wax na nga jihaat ak ñoom bu baax a baax boo bëggee jihaad dëgg-dëgg, ndax loolu mooy jihaad ji mag ji. Moo tax mu teg ci waxoo moom la xam riye sama dund mooy sama ngiñ, al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ji gën a màgg. Kama ataana naka mënu dikkale al xabaru xabaar ba bii ci loolu an jële ci ñoom. Nee na jihaad ak yenti noon yi sax mooy jihaad ju màgg ji te mooy gën a yàgg, ndax moom sa diiru dund lay doon, sa diiru dund lay doon. Te jihaad ak jeesi nag moom ay waxtu lay doon rek, te benn nga gañe yéefar ba daal di am ngañaayal àdduna ak alaxira, mbaa yéefar ba gañe la sa bakkan rot nga daal di dem àjjana. Jihaad ji nag moom day yàgg lool, bu fekkee sa dund yàgg na noonu rek lay yàggee. An nafsu moo di bakkan, wa dunya ak àdduna, wa sheytaan ak seytaane laa inun ku di ku ñu rëbb, sumal xawaa topp bànneex. Kullun kenn ku ne ñoom xadduwun ab noon la, mustabiinun bi aji bir. Nee na ñeent noon yaa ngoog, bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna, kenn ku ci ne noonu la bu wér a wér. Was ju nan na nga tëj kullaha képp ci ñoom bi xëy din ci ab tënk, addhama te moo di ab jéng, mu kasiran Mbir mu koy aji dammte silaaxaxoo ngànnaayam la fatas la mat ba ngay mucc, kon nga mucc. Nee na ñeent noonu ñi kenn ku ci ne nanga ko jéng ci ab jéngam, ba tëj ko kaso ci ab kasoom, te fexe gaaw dammte ngànnaayam bala mu la ko songe. Mu daal lay waxal nag ngànnaay yeeg kaso yi. Fa naf su bakkan ba tus jënu def na ko tëje bil jooxi ci xiif ba ak tawili bay aji yàgg. Wa maa laxaa di ko ñeel xaydun ab tënk wala ab jéng yoon la nu boobu def na ko feeñal siwaaxu ndare moom. Bakkan moom nee na kaso bi nga koy tëj ba du la lor mooy rek xiif. Boo dee xiif rek moom tey xiif xiif bu digg doomu bu yem rek bañ a ëpp, sa bakkan du la gañe. Amal la si ndaal la nga xam ne wujji da fekkeef na ko xaañeel ko si laaxan muy ngànnaay fa shibahun moo di ab reggaay. Jaahit na nga jihaat ak nafsaka sa bakkan tarshudan kon nga jub. Li nga xam ne mooy ngànnaayal bakkan nag, muy ngànnaay bu mu yore te boo yeexee mu daal la koy songe, mooy regg. Bu fekkee da ngaa taqoo regg daal saa yu nekk moom li ci ëpp sa bakkan gañe la te daal di yomb. Wa add xamut duniya jéngub àdduna addaniyati mi aji suufe wujjida fekkeef na ko fii xalwatin ci ak wéet. Fanxaas yi lan na nga beru tastafid kon nga jariñu. Àdduna kaso ba nga koy tëj ak jéng ba nga koy jénge mooy rek wéet, waaye néewal ab jaxasoo. Néewal ab jaxasoo daal moom mooy tax àdduna du la mën a yóbbaale. Silaahuha ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne bii ci moom tur di lay alage alwara mbindeef ya. Xultatuhum moo di seenu jaxasoo xalal ji daali ci kaw daggente wala mira ak werante. Ngànnaay li nga xam ne moom la àdduna di gaaw a gañee nit mooy rek bu fekkee nit ka dafa bari jaxasoo nit ñi te jaxasoo ba amul njariñ, xanaa jaxasoo ci weranteeg xëccoo àdduna ak dóorante lay yu demee noonu daal. Bari ab jaxasoo daal moom di xuloo ko werante ci àdduna lu mel noonu daal ku koy def rek àdduna daal ko yóbbaale. Amal laayinu ndaal kañu rëbbu fala xam ri sama dund mooy sama ngiñ mujj da fekkeef na silaahuhoo ngànnaayam alxaflata mu di càggante ku nekkal mujtahidan di aji farlu. Nee na seytaane moom ngànnaay li nga xam ne ci la lay gaaw a gañee mooy rek sàggan ci tudd Yàlla. Sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko daal moom boo ko defee rek daal ngay may doole seytaane ci sa bopp. Wa sijnuhu kasoom ba almatinu bay aji dëgër dikrullahi mooy tudd Yàlla fi sirri ci lu nëbbu wala jahri ak ci lu bir bila ci baaxin ci lu lënt. Nee na bari la tudd Yàlla ak di ko fàttaliku di ko bàyyi xel foo toll nag mooy kaso bi nga xam ne ci ngay tëjee seytaane ba du la mën a gañe. Amal xawaan daal bànneex fadri xameef na si junun ab kaso laxoo ñeel ko kasarata sumti mi bari noppi. Na jawta Yàlla na nga mucc min taxayurin ci soppeeku jamono.
Ne kaso bi nga xam ne ci ngay tëj sa bànneex ba du la mën a yóbbaale mooy téye soo làmmiñ noppi ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba. Su fekkee daal da ngay téye soo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, kon sa bànneex du la mën a yóbbaale. Amma silaahuhu daal ngànnaayam la allazi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom shaxsan jëmm fa katratul kalaami moo di barig wax fil fudooli ci caaxaan. Ngànnaay li nga xam ne nag moom la la sa bànneex di gaaw a songe daal lay daaneel fi saasa mooy rek nga bari wax ci lu amul tuyaaba. Xeeti caaxaan yi rawante na wax ju am bàkkaar moom di ci wax rek day tax sa bànneex gaaw laa gañe.
Albaabu lii mooy bunt bi atsaani bi aji ñaareel fii tatxiiril xalbi ci laabal xol. Day bëgg a wax nag xol mi nga xam ne mooy ndey cër yi, maanaam daal ci la cër yépp di aju, fu mu jëm rek ñu jëm fa, niñ ko war a laabale. Alxalbu xol ba kal maliki mi ngi mel ne buur ba fil axdaa yi ci cër ya. Mahma yamil saa yu jengee tamil ñu jeng ñoom cër yi bilam ci.
Tiraayin ci lul benn werante. Nee na xol bi daa mel ni mooy buurub cër yi ci des, nga xam ne fu xol bi jëm rek cër yi jëm foofa. Wa in turid ndem na nga namm islaaxal awsaali defar cër yi maxan boole seen.
Faatabir kon na nga xalam al islaaha defar ga lil xal bi ñeel xol ba maxan mbir mu muy léppam.
Nee na soo bëggee defar say cër, say boo defar xol bi, ba xol bi defaroo rek cër yi defaru. Lakinnama tariquhu waaye nag yoonam wa tawilun aji gudd la jiddan lool. Kazaaka naka noonu it mashyuha doxam ba saqilun aji diis la. Mu ne waaye defar xol bi nag ba mu set na mu war a sete dëgg-dëgg moom lu jafe-jafe la, te ku ci sóobu sóobu nga yoon wu gudd a gudd, yoon wu naqaree naqaree dox. Laa yaqdiru du àttan al miksaalu ab tàyyee laa kon wala mujj ak aji caaxaan xale ci moom xaw du mukk ñax ma amul moroom haadal manhaj wi la yoon. Nee na ku tàyyeel mbaa ku amee caaxaan moom du mën a defar ab xolam na mu war a defaroo, ndax coono ba ci war moom sawar te farlu lool lool te dëggu moo koy tax a sotti. Wa taxir na nga laabal alqalba xol ba minar radaili ci ay caay-caay jamihiha mboole seen. Fahdu na nga roy zawil fadaili warum ngëneel ya. Fexeel ba nee na lépp luy caay-caay buy nekk ci xol rek nga fexe ba sa xol set ca te roy ci gaa yu baax ya am ngëneel. Kal xuj bi niki aaw, benn caay-caay ngoog buy nekk ci xol, maanaam gis sa bopp ak naw sa bopp mooy aaw. Wal xasadi ak kañaan, maanaam ku am xéewal te yéene woo ko xéewal ga ci sa xol, loolu kañaan la. Waaye nag bu fekkee waxi woo ko jëfi woo ko te it naqari na la, mooy boo sañoon rek yéene ko ko, xol bi nga mënta dindi la ca nekk rek, kon kenn du la jàppee loola. Waaye nag bu ko yéenewut xéewal ga ba noppi boole ci di ko waxe ak di ko jëfe nag, waaw su boobaa mu daal ne kañaan gu araam nga. War riyaay ak ngistal, ngistal mooy jëfi àllaaxira joo xam ne Yàlla kese kese taxul mu def ko, su ko defee ngir Yàlla kese rek ak sellal la, bu ci lu bokk te Yàlla raxee rek ngistal am na ja. Wa suuxi ak nay, nay itam ci xol moo koy sabab, ndax bu xol bi bëggee lool rek nay te alal ji daal di dikk. Wala kibir ak rëy, rëy moom mooy jàpp ne am na daraja, kee itam am na daraja, waaye moom moo ko ëppale daraja. Li Yàlla sàkk lépp daal boo ci gisee ne am na ci dara loo xam ne yaa ko féete kaw rek, booba ak rëy mi ngi ci yow. Maxal baxdaay ànd ak mbañeel wala xiq di ak coxor, ba tey moytu ci xolam jekki-jekki bañ kenn te Yàlla taxut wala soxore kenn déedéet. Wa shirki ak bokkaale, na wattu bokkaalil Yàlla dara, na fexe ba di teewlu ci xolam wéetal Yàlla ak màggal ko fu mu toll. Hadil asiyaaw yi la yëf radailul qalbi ñoo di caay-caayu xol, xadaaka Yàlla na la jéggi addaa u jàngoro ja. Ñu ne yii mooy caay-caay yi nekk ci xol, nga moytu ko bu baax. Amar riyaaw daal ngistal fa huwa moom shirkun ak bokkaale la asxaru gu gën a ndawe. Jaa dikke na alxabaru xibaar ba bii ci loolu ani rasul jële ci yonante ba. Ngistal moom te moo di jëf te Yàlla kese taxut, moom nee na ak bokkaale gu ndaw la. Ca na ko yonante bi nettalee, na ko yonante bi waxee daal mooy dañ ko moytu bu baax, ndax xeetu bokkaale la, day gu ndaw rek waaye xeetu bokkaale la. Laa yeen faxu du jariñ alxaaju aj wala salaatu du caageenu julli maxar riyaay ànd ngistal laa déedéet wala zakaatu du caageenu asaka. Nee na lu kooka bari bari ay jaamu Yàlla ni ki julleeg woor ak natt asakaak ajog yépp rek, bu ca boolee ngistal mooy bu fekkee Yàlla kese kese taxul rek du am njariñ, ndax Yàlla du ko nangu. Laa taqsu dan bul jublu xayra rabbi tawli ndare boroom xéewal ga fii kulli sa'yin ci jëpp jëf maxa kulli xawlin ànd ak jëpp wax. Ngay fexe ba looy jëf ak looy wax lu ne daal Yàlla kese kese tax. Id ngir rabbuna sunu boroom aqrabu moo gën a jege li xalqi jëm ci mbindeefam yi min xabli waridihim ci buumu xol seen. Te daali nafsun ab yax la zukki na bopp mi neef na ko. Nee na jaam bu ne Yàllaa ko gën a jege buumu xolam ci nam ko waxee moom ci boppam ci alquran. Kon nag nee na jaam bi nay teewlu ba lépp lu muy def rek ak lu muy wax Yàlla kese tax.
Albaabu li mooy bunt bi altaalisu bi aj ñetteel ci dikri dayqil xabri ci tudd xatuk bàmmeel wa su'aalil malakayni ak laaju yaari malaaka ya. Day bëgg a wax nag bàmmeel ni mu xate ak yaari malaaka yee ci laaj. Maa la nga xam ne xiila waxeef na ko fii su'aali sa'ilayni ci laajug ñaar ñu di way laaj fil xabri ci bàmmeel. Kul waxal ni xaqun dëgg la bi xëyri may njurul fen. Neen li ñuy wax ci ne am na ñaari malaaka ñuy laaj ci bàmmeel lu wóor a wóor la, bul ko weddi. Wasmuhuma seenu tur al munkaru moo di munkar wa nakiru ak nakir. Amruhuma seen mbir jadirun aj yayoo la bi fikratin ci xalaat. Nee na yaari malaaka yooyu dañoo tudd kenn ki al munkar kenn ki al nakir. Seen mbir nag nee na lu mat a bàyyi xel la. Shaxsaani ñaari jëmm lañ, zaahiraani yu di aji tiitle, saa ilaani yu di aji laaj dil ixtibaar ngir nattoo, fusta yàlla na nga tuufu bil imaani ci gëm nga. Ñaari jëmm lañ yoo xam ne dañoo raglu te mën a tiitale, te it dañuy laaj ka nekk ca bàmmeel ba nattu ko ba xam nu mu defan ci mbirum diineem. Wadukur na nga fàttaliku juloosan ab jataay wala juloosan ak jekki daaxa gu xat na sàmm foofee wax daka yow dong. Fii xufratin ci am pax daati du jan mu di boroomi lëndëm taxu fukka moom dana la peeg na la wër ci wet gu ne. Da ngay seet rek ci sa xel nee na noonee ngay toogee ca bàmmeel ba ak bàmmeel ba na mu xate yow dong dong dong, pax mu lëndëma lëndëm, suuf si wër la ci wet gu nekk. Bax da rujuuxi daafiniina ci gannaaw dellu way suul ña kullihim képp ci ñoom. Mustamihan mbir mu muy aji déglu udd naa ko sa ñaari nopp xaraxa naalihim fëggu seeni dàll. Mu ne seetal rek gannaaw bi ñi lay suul demee, maanaam tàmbali sol seen dàll dem, dana fekk ñu delloo la ruugi ba ngay dégg sax nañu sole seen dàll ak nañu demee. Wa tatlubu te da nga sàkku an naxda jóg ga, muy buur, mooy da ngay bëri bëgg a jóg, walasta te déet yow taqdiru ngay àttan xalaa qiyaamatin ci jóg, walasta te déet yow tasbiru ngay mën a muñ limaa ngir li nga xam ne sami taxoo dégg nga ko minal ahwaali ci ay tiit wa dëhshi ak ngëlëmte bil insaari ca xuppe ga wala aw jaali ak njàqare ya. Nee na boo déggee ñi la suuloon di wàññi kuy dem bay sol seen dàll, da nga koy yëg daal di bërbëri mel ne ku bëgg a jóg te doo mën a jóg. Bu ko defee nag tiit yi nga xam ne moom ngay dégg ak malaaka yi xotti di ñëw, loolu doo mën a muñati.
Id ngir dahshuhum seenuk gëlëmal néew ba asxalu moo gën a diis min kulli dahshin ci gépp gëlëmal. Dahasha mooy xayyara wa azhaba alxaqla, gëlëm loo ko ba yóbbu am xelam, am xelam nekkatu fa, loolu mooy addahshu. Wa amruhum te seen mbir aw jalu moo gën a tar njàqare min kulli amrin ci mépp mbir. Seetlul nag yax bi ni mu def dahshu hum, hum dellu ci mbooloo te ñaar ñi laaj ñaar rek lañu, muy ñaari malaaka yooyu, muy Munkar ak Nakiir. Gis nga fee itam mu def amru hum. Su yax bi defan nag dahshu huma min kulli dahshin asqalu amru huma min kulli amrin aw jalu, kon mu daal dëppoog li mu war a doon. Mënees na ko xoolaat nag ci beneen yax ba xam.
Nee na malaaka yi ni ñu ñëwee ak ni ñuy bette ak ni ñuy taxee néew ba jaaxle, dara luñ di si amut, seen mbir itam dara lu ko gën a raglu amut. Nit ku li ñeel na kenn ku ne min fu maaj ñoom ñaar xay nun bët ka samsin bu mel ne ab jant, aw ka nuxaasin wala lu mel ne përëm, wala lu mel ne përëm lay sa fii det muy nekk ci moom may nun aw fen. Nee na seen bët yi day xong ba mel ne ab jant, wala boog xong ba mel ne përëm. Wala xumaata ñeel na leen ñoom ñaar sawtun kàddu kara adin gu mel ne dënnu xaasifin guddi aji fàq, wala xëy na tëbët ba min xumaaj ñoom ñaar kabarxin mi ngi mel ne melxat xaatifin guddi aji fëkk. Nee na bu ñu waxee fii seen kàddu day xumb ba mel ne ak dënnu gu fàq.
Seeni bët biñ dee xoole bët yi day raay raay mel ne melxat gu gëf. Yu masiqaani danañu xotti al arda suuf sa ay masxin gu mu ci xotti. Maxan boole seen bi an yaabin ci ay bëñ xisaamin yu di way rëy mooy yu màgg zurxin yu di way lerax. Nee na buñ dee ñëw dañuy xotti suuf si ak seeni bëñ, seeni bëñ lañuy xottee suuf si bu ñuy ñëw, bëñ yu rëy rëy. Fay atiyaan te ñu dikkal almayta néew ba ndax war a asihi fa féeteeg wàllu boppam. Wa yuq xidaanihi dañ koy dij wusayta ramsihi ci ndiggus bàmmeelam sax. Wusayta dafa des xëy wasat rek. Xataa yasira ba dana mujj jaali san di aji toog mustawiyan tey aji yemoo waraaxa te gontu gis mu xoo yaramam wa mu seen di aji takk li ruuxi ñeel ak ruux. Wa yasalaanihi te danañu ko laaj ani rabbi walis buur ba aljali bay aji feeñ. Waxaan rasulina ak walis sunu yonante bi annabi kadi kuñ solo al mursali kadi kuñ yónni Muhammadin te mooy Muhammad salla Yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom sarmadan faw musalliman mbir mu muy aji dolli wóolu alayhi ci moom rabbun buur majuda bopp tedd na. Nee na bu ñu xottee suuf si ak seeni bëñ ba agsi dañu daldi dikk ci néew bi awe ko ci wetu bopp ba daldi koy dij ci digg bàmmeel ba. Su ko defee mu daal toog fekk delloo nañ ko roogi nag ba war naa mën a tontu liñ koy laaj. Ñu laaj ko nag kan moo doon boroomam, jan diine la doon jaamoo Yàlla, ban yonante la toppoon. Bu ko defee nag bu dee jullit Yàlla may ko mu tontu ne man de Yàlla mooy sama boroom, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon saab yonante, lislaam ji mu andil moo doon saa diine. Su ko defee ñu yaatal la ko bàmmeelam ba fa bëtam yem. In kaana dem nekk na nag kaafiran di ab yéefar, xul waxal aw munaafiqan wala mu di ab naafiq.
Yasir mu mujj mu lajj lijan di aji déng-déngi ka ayri niki am mbaam zahaqa moom duuf na mooy mbaam mu suur. Lajj laja fulaanun mooy taraddada fi kalaamihi walam yubayyin. Nekka ñi laaj ci bàmmeel bu dee ab yéefar mbaa mu di ab naafiq, benn day déng-déngi du mën a tontu wax lu leer, aw yaqul wala mu wax lahuma ñel leen ñoom ñaar ne anaaman laa adri duma xam min ajli duhrihi ngir tiitam ma wa dayxil xabri ak xatub bàmmeel ba. Benn mu déng-déngi du xam lu muy wax mbaa boog mu ne leen man daal xawma xawma, fekk booba tiitaange lu rëy li ak xataayu bàmmeel bi moo ko jàpp rek. Tuma yaqulaa topp danañu wax la ñeel ko bi taw biixin ci yedd ne ko anta yow daal laa darayta xamoo wala talawta te jàngoo. Dañoo bind wala talayta waaye mel na ne wala talawta ci waaw gi moom lañ gën a miin ci talaa yettuloo. Su ko defee malaaka yi ne ko ah xawma ngay wax, fekk lañ ko doon laaj rek xam nga moo doon kan moo doon sa boroom, jan diine nga nekkoon, kan moo doon sa yonante. Su ko defee nag mu ne xawma xawma, ñu ne ko ah xawma ngay wax. Fii yeddi kullin nekk na ci loxol kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar fii maa ci la nga xam ne sabate sax na miq ma atun bolde minal xadiidi bu bàyyikoo ci weñ gu ñuul taqulat boobu diis na. Wa yadribaanihi te danañu ko dóor bi xaa ca bolde boobee liyan xatixa ngir mu dog jusmaanuhoo yaramam wa xataa yamujja ba dana yàbbi maa la nga xam ne radaxa nampoon na ko. Wa yaftaxaani te ñi ubbi laxoo ñeel ko mina naari ci sawara baaban bunt li yarnu wa ngir mu ja ja mooy xool jàkk ila niiraani jëm ca sawara ya. Haada lii allazi mooy la nga xam ne rawaa net li na ko ashiyuxu sëriñ sa fi xaalatil kuffaari ci mbirum yéefar ya duunamal inkaari ci ludul genn weddi. Bu fekkee taaruwoo ko muy duunama inkaarin ci ludul ak weddi, waaye benn la. Ne ñaari malaaka yi kenn ku ci nekk day yore bolde bu bàyyikoo ci weñ gu ñuul bu diis a diis. Su ko defee nag daal di dóor yéefar boobu ca bolde boobee ba yaram wa tas, day mujj sax soow moom nàmpoon di génn ci moom.
Ko defee nag ñu ubbil ko bunt ca sawara muy jàkkaarloog bu ëllëgee bérébam mu war a nekke ca sawara. Nee na lii nag moom lañu wax ne mooy mbirum yéefar bu ñu laaj ci bàmmeel. Mu tekki nag kon bu dee jullit.
Amal la si ndaal la nga xam ne xàkkaw nettali nañ ko fii ci ani muminin ci mbirum aji gëm, xànni siqaati jële ca ndar laay ya alxaarifiina ña di way xam man ña nga xam ne xalaw kawe nañu. Fa in yakun dem dana nekk min ahli jannatin di bokk ci waa ajana, yaqul mu wax bi lafzatin ci ab baat fasihatin bi aji rafet wala bi aji leer ni allahu Yàlla jàll màgg na mooy saa boroom. Tuma yàqoo laani topp dinañu wax laxoo ñal ko ne ko fa bishir bégal, laqad hishta dund nga, wa mitta te nga dee mu'minan mbir mu ngay aji gëm, xusta làq nga arrachada jub ga. Nee na na addis ba indee ak ni boroom xam-xam yi wax rek mooy boroom bàmmeel bi bu fekkee daa bokk ci waa àjjana buñ koy laaj Yàlla moo koy dëgëral daal tontu fa saasa ne man day Yàlla mooy sama boroom, Muhammad mooy yonente ba toppoon, lislaam mooy diine ji ma nekkoon. Ñu ne ko yow day saye boo bég danga dund ci gëm faatu ci gëm. Daal koy yàqalil bàmmeelam ba mu toll ne foofatam ya muy gis mu leer nañ itam ne mu koy bëgg a waxe mel ne leeru weer. Moo di wayuf si xaani dañuy yaatal alxabra bàmmeel ba maddal basari dayob gis ba mu nawaran mbir mu lu ñu leeral aydan ba tey ka nuuril xamari ni ki leeru weer. Dañ koy yaatal bàmmeel bu fa bëtam yam, bàmmeel bi leer nañ itam ne leeru weer. Su ma yàqoo laa ni topp danañ wax la ñel ko ne ko id taji tëddal wanam ta nga nelaw gannaaw matil xaroosi ni ki nelawuk ab seet id nilta ba nga amee alkarama tedd nga la. Su ko defee ñu ndokkeel ko ne ko sa yow day say boo tëdd nelaw, ni ñu ndokkeel ab seet rek bu agsi ci bérébam ñu dalal ko rek, noonu lañ koy dalal ne ko tëddal nelaw. Wa yaftaxaañ te ñu ubbi baabun bunt li ruuxi ñeel ruuxam nga idan boobee li yartaqi ngir mu yéeg ilal jinaani jëm ci àjjana ya. Bu ko defee ñu ubbil ko nag buntu àjjana muy séen, mu wóor ko ne bu ëllëgee fee la jëm, ndax bu dee yéefar ba dañ koy ubbil buntu sawara muy séen xam ne fa la jëm mu gën a metti ci moom. Bu dee gëm Yàlla ki ñu ubbil ko buntu àjjana ba mu war a jëm, bu ko defee mu yàkkamti bis bi ñu taxaw ba mu dem ca. Faslu li ab dog la fil baasi ca dekkal ga. Wa alam xamal bi ànnal xalq ci naka mbindeef yi yóbbu xasoona def na leen dekkal waxta sabaax ci waxtu suba, suma yuxsharoona topp def na leen pang. Mu ne wax nañ ne waxtu suba lañuy dekkal nit ñi, ci lañ leen di pang ñuy taxaw yi fañ war a taxaw. Amal xiyaamat ndaal taxawaay ba fa xinda zuhri nekk na fa tisbaar. Kazalika naka noonu almisaanu balaas ba waqtal xasri nekk na ci waxtu takkusaan. Maanaam buñ leen dekkalee ci suba gi dañ leen di jiital wang-wangal leen ñu jëm nag fañ war a taxawee. Loolu moom dana dem ba tisbaar, bu tisbaar la ñu door àgg nag fa ñuy taxaw nag tàmbali taxawaay bi nag. Taxawaay boobu nag mooy wéy di wéy, bu takkusaanee nag la ñuy tàmbalee peese jëf yi. Wa hakaza niki ni tayraanu tilka suhufi naawuk yooyalee téere bi saxee ci jëf yi kenn ku ne moom waxta maghribin nekk na ci waxtu timis. Fal taqta fi na nga topp man na nga xeeñtu benn lañ. Dane téere jëf yi nga xam ne ku nekk day jot soo kayit fa nga nekkoon te kenn ku ne mën a jàng, nee nañu waxtu timis lañuy tasaare mooy la ñuy joxe téere jëf yooyu le. Amal muruuru ndaal romb ga bi siraatin ci siraat fa xàkkaw net lañu ne kaana am na mooy dana am waxta xisaayin ci waxtu gee. Xëka jàppal maa la nga xam ne xàkkaw net li nañ ko. Jéggi siraat ga moom nee na waxtu gee lañ koy def. Faslun li ab dog la fi arkaani siraat yi ci ponki siraat. Wali siraat ñeel na siraat sabaxatul arkaani juróom-ñaari ponk. Fa tabiruha na ngeen leen xalam yaa dawil imaani Yéen waroom gëm ga. Yajlisu dana toog al insaanu nit ka fii kulli ruknin ci bépp ponk. Mas'oolama mbir muy ku ñu laaj la nga xam ne amaraho digaloon na ko ko arrahmaanu aji yërëmi ja. Fa ji jib ndem dana tontu uddu xila kon dugaleef ko fil jinaani ci ajana ya. Awlam yujib wala tontu wut usxita kon rotaleef ko fi niiraani ca sawara ya.
Ne siraat am na juróom-ñaari ponk mbaa nga ne juróom-ñaari taxawaay yoo xam ne fu fa nit àgg dañ koy taxawal am luñu ko fa laaj. Su fekkee nag jaar na ci juróom-ñaari ponk yi moom nit ki fu ca ne mu tontu fa lam fa war a tontu ñu dugal ko àjjana.
Su tontoo ñu bàyyi ko mu jàll wi àjjana, su tontuwut nag ñu daaneel ko ci biir sawara, ndax siraat sawara lay téem. Awaluha aj jëkk seen al imaanu muy gëm, tuma saani topp aj ñaareel ja xani salaati walis julli fusta yal na.